Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy goon jox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man allah ku bër ma ni ko loo wax, mu ni ma duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji, déglul. Ah, waa ji di ab porte parole bu dayira. Yëgle kaay gi naan man ña nga xamante ne ñooñee la yor seen kàddu laa la wax, ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, bi waa ji faatoo tuuti ñu defaat fa ab néew ndax jóg taxaw fi pute naan jox leen ñu ñi faat sunu porte parole bi la ñu lijjanti leen. Waa ji sant ka yëgle kaay gi ne di porte parole bu daayira bi di wëy ci turu daayira sopp Serigne Babacar Sy Abdou. Yëgle kaay gi naan man ni ki le 13 octobre gi ñu génn lañ ko faat ci ab néegam. Xoolal ma lii. Ah, ki nga xamante ni moo ko faat, yëgle kaay gi ne di koo xamante ni daf ko lié woon këram, mu yoral ko ay arrière. Yëgle kaay gi ne yoo xamante ni fay ko ko mani weer 25 000. Ah, daa jar lii le déedéet. Ba nu ko laajee, yëgle kaay gi ne commissariat ba waa ca yëmbal foofe comico waa la ma xam le mooy maa ko jam de ci joxte gi nga xamante ne moom la doon jotee ka giita nga seetal lii. Waaye ki def lii, yëgle kaay gi ne mas naa def prison ca France, ah, ndax arme blanche maa la ko wax, yor ngànnaay. Ka nga xamante ni moo di as ndawam sax kay, yëgle kaay gi ne moom itam arrêté nañ ko, waaye libéré nañ ko di aw petit ameem. Wax ji day du samay kàddu, source ay yëgle kaay ko xamle. Yëgle kaay gi ne leneen luñ la xamal, mu naan ma xanaa ndam lu rëy, lu ngande, lu neex, lu ponkal, lu askanu sunu gaal gaynde ya. Ma ne ko nga ni, mu naan ma américain, canadien, mexicain, yéen laay waxal, wubbi leen seen frontière yi le jot na. Kay ma wax la frontière yi ma la li ma lees ci tëjal lion yi maa xam fi jol ni tembe deetuñu leen ko tëjal de dëgg te way. Ma ne ñii di leader seen groupe bi le ginnaaw prestation bu rëy bi nga xamante ni moom la ñu def majuscule. Yor yor yëgle kaay ni ma da ngay laajte Sénégal en route vers le mondial. Ma ne ko yegg nañu koy sës nañu rëkk ci miir bi. Sadio Mané impérial, hop hop hop, Sadio Mané jàmbaar, Sadio Mané ndaanoon. Démb laa la wax dañoo jàpp naar yi mel ak ñoom ni ku jël ab horaire. Yëgle kaay gi naan man di dem arrêt bu du yëgg. Yëgle kaay gi neenu taxaw rek ñam leen benn bi yéegaat ca oto bay daw, arrêt bu nu yegg wàcc dugal leen demaat. Laataa may wax ci Sadio Mané ñaancoo mi la, yëgle kaay gi naan man nan wax ci sunu waa ji di Iliman Ndiaye. Waa yëgle kaay gi ne ballon pied, ah, na mu koy def moo ko man, moo ko xam, moo ko téye, moo ko jekk, moo ko man. Ismaïla Sarr ak vitesse am nag, yëgle kaay gi naan man Habib Diallo waa heure ba mu dugg ak na mu dugalee lii neexul. Waaye Iliman Ndiaye mii, ah, askanu sunu gaal laa la wax dafa yittewoo ku mel ni moom laa la wax. Moom Iliman Ndiaye mi lee na mu tee bal baak na muy duuteeg na mu technique na muy bañee ko jël bal ba ci ay tànkam duñ ci wax fulla jam ciy def jom ja. Yëgle kaay gi ne technique bi ci moom ak bëgg gi mu bëggee football bi lee. Krépin Diatta nag taxaw dëgër këcc wow kong ba mel ni ëkk te naan kenn du romb ku dajeek man ma romb la. Moom Krépin Diatta mi lee kenn mënu maa tee centre lii di ay kàddoom. Yëgle kaay gi ne El Malick nag ay waay Diouf mani la gaynde yii waa mën nañuy wax ci Kalidou Koulibaly, Mory Diaw, Pape Gueye, Gana Gueye. Yëgle kaay gi ne ba ci Pape Matar Sarr mi dugg. Yëgle kaay gi naan man Sabali petit Sadio Mané mi le nag. Sadio Mané, yëgle kaay gi ne ñi doon wax naan daa màgget ak daa këlti këlteeg daa xalak xalak, xool leen Sadio Mané démb, xam leen ni leader la. Yëgle kaay gi naan man day wuy di wane ne mooy leaderu gaynde yi. L'évidence yëgle kaay naan man la woykat ba waxoon du ma ko wax de, bu fi yemoon sax mu neex. Déedéet, day gën a neex ndax dañuy dem ca Coupe du monde ba wane suñu jaloore. Bu nu ko gëmee mën nan koo jël, moo lu nu koy teree jël. Maa xam Observateur yëgle kaay naan man waxal ci football bi. Ma ne ko loo ca wax, mu naan ma Sadio Mané ñaancoo mi le lay waxal. Ma ne ko loo wax ci moom, mu ne ma Sadio Mané le xalif des xalif. Loo wax nii, mu ne ma moom mi nga xamante ni yëgle kaay gi ne démb bi ñu jàkkaarloog Mauritanie ñeex ko ñeenti bal, Sadio moo dugal ñaar ya. Maa la wax li yow ñu dem. Yow seetal la Sadio Mané def Mauritanie. Aywa mu jigi joomi jomet la ñu def te moo ne ba nit soog a tàmbali ña ngay fëyi fëyee kanaaw fu ne ñu daw jëm fa. Ji koy seretu Sénégal ji di kuule ci ñoom moo leen sonaloon. Sadio Mané mi jaaxal ñëpp, 63 bal lët laal. Yëgle kaay gi naan man ci match bi lee te moo ne footballul ba mu jeex de, ñeenti bal dong la ñàkk ci ay balam. Yëgle kaay gi naan man 85% passe yi nga xamante ni moom la def yëpp réussir, am ñeenti tiir. Yëgle kaay gi ne ñaaree ñoo cadré mu dugal. Bii coup franc kenn da koo mas a gis ci réew askan sunu gaal. Bii le coup franc bitum daanaan dëgg la, bitu professionnel dëgg la. Moom Sadio daal ñaancoo bégal nanu moo nan do kontaan nanu. Kalidou Koulibaly ne kontaan naa ci président. Waay waay, ñun ñii di ay Sénégalais sax kay bég nañ ci président, moo xam ñi nekk Ca stade baak ña nekkoon ca télé di ko seetaan nag, ña ca téléphone ya. Yëgle kaay gi naan man ñépp a bég, kontaan day bégaajo. Habib Diallo ne Jomaay merci, Elimane Ndiaye Jomaay merci, réew mi askan sunu gaal ñépp ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye président, merci beaucoup, kontaan nanu, naka jekk bég nanu ci yow. Nu ngeen bégee ci moom ci football bi li nay leer, football ba tax may wax ñu dem. Le Soleil loo wax? Mu ne ma moo ci match bi laay wax. Amérique ñoo ngi gis nga ñu ngi nii yegsi nanu. Ma ne ko waaye lan? Mu ni ma mënumaa ñàkk laal ci ñaancoo mi la Sadio Mané, faaw ma wax ci moom. Ma ne ko ngani? Mu ni ma doublé la def de, 49 buts la Sadio Mané am ci 119 sélection yi nga xamante ne moom la am ak Sénégal. Sadio Mané le héros. Yëgle kaay gi naan man nit mës de mel ci moom ci équipe nationale bu Sénégal, fa mu ci toll moom dong fa toll, ma nga ca njobaxtal la. Laas loo wax? Mu ni ma gaynde yi ci seeni kanami supporter xiiru nañu, yëngal nañu, dëggal nañu, wone nanu seen bopp. Ñeent bal lañu door Mauritanie. Tëdd mu ni ma visa ba am nan ko Amérique, Amérique ñoo ngi. Mooy ak ci yëgle kaay ne le maestro. Ma ne ko kan la? Mu ni ma Sadio Mané démb kay daa mel ni ku yor micro di bégal sénégalais yi ci tribune bi di bég te naan Sadio Mané yow la nii bége kañ daan bégal. Yëgle kaay gi ne di woo ci turu Jaal Mbaay. Yëgle kaay gi naan man Tiwaawan kay ñàkk na ku dis ci ñoom. Ah, Jaal Mbaay icône ba làqu na moom Jaal Mbaay woykat bi lee. Yëgle kaay gi naan man dem na nii, yàlla na ko Yàlla yërëm, amin. Ñañu ñaanal Yàlla yërëm leen mooy ñii feebar bi yóbbu. Yëgle kaay gi naan man 20 nit. Ay waay man vallée du Rift bi fu nu jëm ak moom? Alerte rouge. Laas yëgle kaay ko xamle, feebar bi ci jëmi boppam laa la wax yóbbu na 20 nit. VDC lii duñu ci wax kay ku ci amub tegtal gu nuy may jàmm nanga ko def. Yëgle kaay gi ne ngir vallée du Rift bi jóge ci réew askan sunu gaal sonal nañu loola kay. Ma tàggoo leen mbir mu yéeme te doy waar, ñaar ñoo xamante ni yëgle kaay gi naan man seen làmmañ duñu wax, maanaam ay muuma lanu, ay sourds-muets ñoom la ñu jàpp. Yëgle kaay gi naan man xam nga luñ leen téye lu jëm ci wàllum vol, sàcc, waa extorsion de fonds ak division d'image obscène. Ay waay di partager ay image yoo xamante ni image yu doy waar la yu ne dung. Ay waay nan ci wax lii doy na waar, ëpp na tool. Waaye man sama ndam lii ak sama bég gi kenn du ma ko yàqal. Suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen gi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fal Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, kontaane leen gën nga ay waay kawe kontaan. Benn waaye de moo dem weekend yow ba muy dem muy yóbbaale boost naturel, waaye bi mu dikkee de daa kontaana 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 kontaan, jabar jaak kër gaak gone ñëpp, maanaam kër ga daal ñëpp a kontaan rek ci booster bi mu yóbbaale. Ah, booster naturel bi laa la wax, waa ji gis ci boppam ak gis ci boppam ba ni saay te daan suuy doom. Ma ne ko ngani? Mu naa ma maa la wax li moom booster da leen di jàppale ci kawlal bi. Kilifa yi ah doon kilifa ñu lay këmax ak bëmax te naan la ànduma ak puus ma jëlal booster xool te noonu la yombe. Ah commi naa de 78 la 453 48 86. Ay man booster mi ngi yëngal réew mi. Ayca ñu bëgg képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk ci bitim réew, fu waaye mën a nekk di ñu teewlu rek, bëgg nañ la jox la sa wàcc waaye kontaane leen yéen ñëpp. Waaw kay, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit bi maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, di ko kontaane, di ko jox wàcc waaye bu baax a baax, di kontaan ci toute la famille, bàyyiwuma kenn. Waaw kay, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Voilà, noonu la ñuy braste ko directement rek dem indi leen xalaasement waaro bi, tàggoo leen ko ba suba ak jàmm. Waa Pirum Ndëri Jaxate noo def mbaa am nga jàmm? Waa Kaolack ndangaan Sédhiou Matam ba ci ko coor ma wàcc Gosaas sama dëkk daal di leen di bégee. Waa Gosaas kenn du yéen ci réew ma askanu sunu gaal, doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéena. Kon nag bégg nañ leen bu baax a baax a baax a baax, gën ngaa tedd bégge. Ay ca mi ngi noonu, kon ñu dem, ma ne ko ñu dem, jaageen jëf waay.
Sama nit, sama xarit, Yàlla boole ñu. Ibrahima nitu Yàlla, nit gënu ko. Xëy na bakkanam Yàlla dafa waxoon ne ci loxo waa ji lay jaare. Sama xarit ak Ibrahima, adduna yëpp dañ doon wax, mais da ko gën a confirmer ci doom ji. Ibrahima bi ko waa ji jamee paaka bi nga jamee, dafa daw ñëw ba ci man fooy toog, daw lu sori, romb ñëpp ñëw, romb ñëpp ñëw, wayal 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 ba gës gis Ibrahima yaram bi yëpp nekk deret. Ma ne Ibrahima lii lan la? Ma ne Sakariya moo ma jam.
Ndeysaan.
Moo def nii moom ma Sakariya. Ibrahima tëddal nii ma tëdd. Deret bi sotti ba Ibrahima génn àdduna.
Kon buñ ko jamee ci yow la jub si.
Wallaahi, wallaahi.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Moom waa ji fan la ko jam?
Fii la ko jam.
Ci loos.
Dafa dagg si biir yëpp, da koo rendi.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon daal moom bu mu la nee diw moom ma jam, foofu la dogee.
Sakariya la ma Ibrahima lii lan la? Ma ne ma Sakariya woyal Sakariya rey na ma.
Ndeysaan.
Ma ne kat mooy Sakariya? Topp deret ji, topp ko ba ci kër ga. Mais lii dara jaru ko, dara ak lu mën doon dara jaru ko. Ñu bëri nag ñu ngi ciy wax naan ay problème location da ko yor benn weer 25 000 francs la ko war a fay, benn néeg 25 000 francs.
Mooy weer bu mujj.
Mooy weer bii nii te weer bi tax fayu ko, xam naa ne kër gi dafa nab bi dafa yëg foofu noonu, moom dafa bëggoon a toxu. Mais lii dara jaru ko ci àddina dara.
Mais ndax yow mi nga xamante ni yaay meilleur ami, jot nga xam lan moo ko jotalee ki nga xam ne moom moo ko daal di faat?
Moom laa lay wax, ma ne location, benn weeru location la ko war a jox.
Kon loolu moo leen jotale. Kon 25 000 moo tax mu faatu.
Moo tax mu faat ko nii.
Mais tey Ibrahima mu nekk ci métit, tey ñu daal di koy jam, mu nekk ci métit boobu, xalaatul kenn ku dul yow, mu daw ba ci say tànk ñàkkee fa bakkanam. Est-ce que bu Ibrahima ñàkkee bakkanam en tant que xaritam, moment boobu muy doon?
Waaw, doy na waar parce que itam nit koo xam ne saa yu jógee rek ci yow la jëm si. Même bu jàppee dara boo ko ne Ibrahima baal mu bàyyi.
Mu bàyyi, ndeysaan.
Waaw, lu muy dugg itam la ciy tàggu laaj la, waaw.
Lan nga mën a seede ci Ibrahima?
Jullite, am ngor, am diine, am sutura. Waaw, samedi di vendredi passé dafa organiser xadaratul jumaa. Samedi bi mu def tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lundi mu wuyu ji boromam.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais tey jikko yi nga xam ne moo la gën a marqué ci moom, boo ko doon wax tey, lan lay doon?
Royuwaay la Ibrahima, royuwaay la. Parce que nit ku mën a muñ la. Nit ku mën a muñ la. As gor dëgg kuy seet as gor, bu gisee Ibrahima noo ko jël.
D'accord. Ndax kër gi nga xam ne foofu la nekkoon aussi dafa doon faral di la wax foo ko dafa doon am ay problème ak waa kër gi?
Déedéet, déedéet, déedéet. Ibrahima mos a xuloo, mos a xeex. Mos a xuloo. Moo tax démb man damaa sax jaaxle. Parce que nit koo xam ne mosoo koo gis mu xuloo kenn wala mu xeex ak kenn. Lu ko waay wax day ree. Tey mu koy rek deret wër ko. Yaram bi yëpp nekk deret.
Moom waa ji lan la ko jam? Paaka la ko jam wala butéel?
Paaka la ko jam.
Paaka la ko jam.
Paaka.
Mbir yi à peu près am yan heure la am démb?
14h30.
14h30. Mais démb Ibrahima ñu jam ko, mu jóge fi ko jamee ba ci sa place, ñëw wax ak yow benn wax, nga tiim sa xarit muy dem te mënoo ci dara. Foofu lan nga sentir?
Lu métti, ndax biñ ko jamee muy daw di ñëw, deret jaa ngi tuuru, mais teewut dafa résister, di daw rek ji ñëw jëm si wayal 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 wayal. Ma gestu rek gis Ibrahima, deret ji, yaram bi yëpp nekk deret. Mu ne ko: "Ibrahima, lii lan la?" Mu ne ma: "Wayal, Sakariya moo ma jam." Wax ma ñaari yoon turu Sakariya bi.
Mu sedd ci say loxo.
Jotoon nga xamante ak Zakaria boobu?
Sakariya xam naa ko nii rek, mais miinante wuñ.
Miinante wu leen. Moom ñaata temps la dëkk ci kër gi?
Ibrahima yàggu fa.
Yàggu fa.
Def fa sax at. Donc Ibrahima xale la. Ay njabootam xale lañ. Léegi kii rey na ko. Léegi njaboot gi da leen di bàyyi ak benn tumuranke.
Ndeysaan.
Judd ci àddina boo xam ne kenn xamul.
Ndeysaan. Màggee ci pekkaaru baay.
Xam naa bu doon ko rey ñu rey la, xëy na dina wàññeeku. Comme ni ko suñu borom santaane. Xëy na comme réew mi dafa am ay loi am. Parce que ci rey yow sax boo ko bëggee dóor sax, police fin naa la, ndax man démb pexe yi ñu teg ba police jàpp ko, yaakaar naa bokk naa ci ñu leen won yoon. Ndax bi gendarmerie ñëwee, police ñëw, kenn ku ne bëgg def sa enquête.
Te ñaari corps yi mënuñoo defandoo enquête bi. Ñoom seen biir dañoo xuloo. Dañoo xeex foofu, gendarmerie ak police.
Dañ doon xuloo seen biir.
Waaw.
Ndax ñoom enquête bi ku nekk
Kenn ku ne dafa ne maa koy jël.
Ah, ok.
Après ci la gendarmerie bàyyee dem. Police jël enquête bi. Fekk gendarmerie bi mu njëkkee ñëw, dañ leen booy bi tëb na kër gi ba dem. Loolu lañ leen wax. Police ñëw, ñu wax leen loolu la en même temps. Man mii waxoon nañ ma ko balaa ñooñ di ñëw. Après man bi ma toogee ba sama xel daal nanguwul ne booy bi war naa mën a tëb génn kër gi. Ma ñëw fekk police yi di photo ay deret ak yu mel noonu. Ma ne waa ji, man dama bëggoon a dugg, am lu ma leen expliqué. Mu ne ma non, may ñu def suñu liggéey. Ma ne ko chef, dimbali ma, dafa am lu ma la bëgg expliqué parce que booy bu fekkee dafa daw, booy bi nationalité France la yor. France la nekkoon. Xamu lu mu fa def ba yaayam indi ko fii, yàq ay kayitam. En tout cas mënut a dem France, yaayam moo yàq ay kayitam. Loolu ay mbokkam wax. Léegi policiers yi nekk foofu photo affaire yi nii. Ma wax loolu policier bi ba pare, ma ne ko nag bu fekkee ne nationalité France la yor, bu rëccee, bu duggee Gambie mën naa dem, bu demee Mauritanie mën naa dem. Xam naa ne loolu kenn waxu leen ko. Mu ne waaw, loolu kenn waxuñu ko. Policier bi ne ma loolu kenn waxuñu ko. Après ci la ma dugal ci biir kër gi. Bi ma duggee, ma ne ko fii mooy nekk Ibrahima. Ibrahima bi muy jël fii, dafa ñëw ba ci man, tàggu ma, ànd fekk moom. Mu ne ma booy bi da ngaa xam néegam? Ma ne ko booy bi xaw ma néegam fan la ci kër gi, mais ci kaw la dëkkoon, ndax yaayam moo dëkk ci appartement bi ci kaw. Police bi, commissaire bi wan ma xeer ne ma booy bi fii lañ ne fii la jéggi jàll tëb. Ma ne ko man yaakaaruma ne booy bi mën naa tëb fii de, yaakaaruma ko. Après ci lañ yi wut mu ni sa dajji bunt yi. Bi ñu dajji, daf ne ma fan la yaayam dëkkoon? Ma ne ko fii. Mu ne ma nañ njëkk dajji foofu. Dañoo dajji rek gis ko mu toog. Léegi ñu ne woon booy bi daw na. Laa xamut man lan la.
Kon daal biñ ko reyee dafa dellu këram toog fa.
Waaw, da koo jam ba pare dugg ci kër gi tëju.
Moom fan la ko jamee, ci kër gi wala ci mbedd mi?
Ci kër gi la ko jame.
Ci kër gi la ko jamee.
Ibrahima dafa daw fekk moom ñëw sama kër.
Xanaa ñoom ñaar kese ñoo.
Ñoo ko déggandoo, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm.